Tuma tamin taraiqi ta'addubi, topp bokk na ci yooni teggiinu fi'lu ko sag def maa lépp loo xam ne nazarta xool nga ko bistihsaanin ànd ak rafetlu, wa tarkuma ak bàyyi lépp loo xam ne nazarta xool nga ko bistihjaanin ànd ak juunlu. Juunlu mooy ñaawlu. Wa baaduhum lenn ci ñoom sax xii la waxee foon na la ñeel ko ne ko man at dabaka ana kan moo la yar, ay li mu ci namm man ana kan iqtadayta roy nga iqtadayta bihi ci moom xatta haddabaka ba mu sellal la, mooy ba mu yar la nga mel nii. Fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa ak dahra ci jëpp jamono anzuru di xool ila jahli lazi jëm ci réerug ka nga xam ne jëm ci réerug ka nga xam ne dalaaluhu réeram nga xadin jalaa feeñ na. Suma akoonu topp danaa nekk zajtinaa bin di boroomuk moytu an walis ko. Xunaa fii nag intahat la jeexe la mate xaatimatul jawaabi mujjug tontu lii. Mu ne sax bala maa àggale way yi ma wax la fi sew sew boo xam bu mata jàpp la, mooy sam xel bu fekkee dara sikku ca ngay xool bu baax a baax nit ñi, koo ci gis na muy defee ak na muy waxe ak na muy soppaxndikoo, xel mu rafet mu ne dana ko rafetlu, nga daal di xam ne loolee teggin la, lu rafet la. Loo gis nag nit di ko waxe mbaa di ko jëfe mbaa dina soppaxndikoo te nga gis ne xel mu rafet mu ne daal moom dana ñaawlu lii, dana jóonlu lii, dana ko finati, nga xam ne loolee kon du teggin, baaxut, nga daal di koy moytu. Mu ne sax am na kuñ daan yéem ci yaru ak rafet teggin, ñu laaj ko ne ko waaw yow sa yar bii ak sa teggin yii foo ko jëlee, ku la yar ba nga mel nii? Mu ne dara, xanaa ànd ak sama xel ak sama teey di seetlu rek. Su ma gisee koo xam ne daal na mu mel ak na muy soppaxndikoo, gis naa ne xel mu rafet mu ne mu dara sikkut dana ko rafetlu, ma xam ne loolee lu rafet la, ma jéem koo roy ca loolee. Su ma gisee nag koo xam ne nee muy waxe mbaa nee muy jëfe mbaa nee muy soppaxndikoo daal menn xel mu rafet du ko rafetlu, xel mu dara sikkut mu ne dana ñaawlu lii, ma daal di xam ne loolee lu ñaaw la, noonee mu ñaawee ca moom may su ma ko defee noonu dong lay ñaawe, mu daal di moytu loola. Mu ne kenn yoruma kat, nii rek laa def ba mel nii mu mel. Yaani dana jublu ne annaka naka yow in lam tajit ndee mën laa am a cheikha sëriñ ba, kadalika naka noonee fala aqal la amul lu yées, maanaam amul lu tane min an yakkoona ci mu nekk axan di mbokk xàqan muy dëgg-dëgg mbokk, aw saaxiban wala muy àndaale buy dëgg-dëggi àndaale. Wal axu mbokk ma alxaqu may dëgg-dëgg mbokk huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne ashaara junjoon na ilayhi jëm ci moom alqaayilu aji wax ja ne inna axaakal xaqa al abyaata toppal bayit ya ba mat. Wa anna haasihi ak naka lii ayyuhal muridoona yéen taalibe yi jumlatun mbooloo la minal adabi ci teggiin kaafiyatun bu di aji doy li man ñeel ko nga xam ne te am malaxaa settantal na ko, shaafiyatun bu di aji saafara li man ñeel ko nga xam ne istaamalaxaa jëfandikoo na ko, yestadillu dana mën a tegtaloo bihaa ci moom allabi bu aji xellu ja xalaamaa ci la nga xam ne waraa aha nekk na ci gannaawam min furuuxi haadal baabi ci bànqaasi bile bunt xataa yu kammila ba ba muy mottali fu noonal adabi xeeti teggiin. Bay li nga xam ne moom la mujj wax moom lay tàmbalee saraa ne la dama laa bëgg a xamal ne la soo mënta am sëriñ bu matub sëriñ ci sa digganteeg sa boroom, fexeel ba am mbokk ci Yàlla mbaa xarit ci Yàlla boo xam ne mel na na war a mel. Te mu ne kooka nag noone waykat boo waxe woon na inna axaakal xàqa te ñu nett la ko léegi, noonu rek la Mbokk dëgg-dëgg wala xarit dëgg-dëgg ci Yàlla war a mel. Mu tekki ne la it lii ma jot a andi kat lu takkoo takku la ci wàllu teggiin, xëy na sax lu doy yombut, waaye ku ko doyloo setantal ko mu daal di saafara samaru xol ci lu aju ci mbirum teggiin. Te it ku yeewu ku ne mën na cee tegtaloo di yéeg di yéeg ba àgg ci yemukaay ba ci wàllu teggiin. Wa anna min tariixi ta'addubi, ak naka bokk na ci yoonu teggiinu, wa sabili tahaddubi, ak yoonu yaru, antanzura ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne tastahsinuhu danga ko rafetlu min xayrika ci kullu yow, fa tafxalahoo te nga koy def. Wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne tastaqbihuhu danga ko ñaawlu, fa tajtanibahoo te nga koy moytu. Man ngaa jàng it fa tajtanibuhu. Kama qiila ni ki waxee foon ne ida ajabatka ndéem yéemuloo na la xisaa lumri in jikkoy ascam, fa kunhu nekkal di moom, yekkun kon nekk min ka ci yow maa la nga xam ne yu'jibuka dana la yéemuloo, ndax fa lay sa xalal majidi déet muy nekk ci tedd nga wal makrumaati ak teraanga ya xaajibun jenn aji yiir, maanaam jenn aji aaye yaxjubu ko jot dana la yiir ida ji taxaa ndéem bëgg nga leen a dikkal. Waxi la waxee foon na li baadihim ñeel lenn ci ñoom ne ko man addabaka ana kan moo la yar? Fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa anzuru di xool ilaa jahlil jaahiliina jëm ci réerug way réer ña, fa ajtani bu xoote ma koy moytu. Wallahu Yàlla nag al muwaffiqu mooy aji tawfiqale ja li sawaabi jëm ci jub, wa ilayhi te jëm na ci moom al marji'u dellu ga wal mu'aabu ak dellu ga ba tey. Nasaluhu dana nu ko ñaan an yuwaffiqanaa mu tawfiqal nu wa ahibatana ak sunuy soppe li ma jëm ci la nga xam ne yurdihi dana ko gërëmloo xannaa ci nun, wa yastamilana te mu nuy jëfloo fii maa ci la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm min naa ci nun. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi dara muy nekk ci Yàlla al Ali Yàlla ki aji kawe, al azim ki aji màgg. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa jàll àggale sara bi ne la bokk na ci yoon wa gën a gàtt ci nga ami teggiin daal di yaru, mooy nga ànd ak sam xel, ndegam xel mi dara sikku ci, di xool bu baax a baax nit koo gis rafetlu na muy doxe nga roy ko, xam ne noonu mu rafete ca moom noonu la rafete ci yow. Koo gis te ñaawlu aw doxinam te fekk na sam xel moom rafet dara sikku ci, koo gis aw doxinam ñaaw nga moytoo def ne moom, ndax noonee loolee ñaawe ci moom rek noona lay ñaawe ci yow. Mu ne sax am na ku ne soo gisee nit naw ay jikkoom jéemala rek mel na mu mel, ndax lu baax moom ku waaxu jëm ca amul ku lay dogale naa la doo ca dem. Gàtt yitte rek mooy tey dem ci lu baax, waaye lu baax ak teraanga moom ku waaxu jëm ca amul dara luy dox sa digganteeg moom ne la doo ca dem. Am na kuñ laajoon ne ko waaw, yar bi nga amee ak teggin rafet yi nga amee foo ko jële, ku la doon yar? Mu ne kenn, xanaa di xool bu baax rek, bu ma gisee koo xam ne xam naa ni mu mel moom ak xamadi rek moo ko yóbbee, ma moytoo mel na mu mel. Bu ma gisee koo xam ne ni mu mel xam naa ne xam ak jëfe moo ko ko may, ma jéem a roy ca moom mel na mu mel. Loolu daal nee na ci laa mele ni mu mel ci yar ak i teggin. Mu ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moo mën a tawfiixal ab jaamam, mu tawfiixale nu jub, boole nu ak sunuy soppe, tawfiixale nu lay tax mu gërëm nu, nu sax ca loola di jëfe ngërëmam ba am ngërëmam. Ndax Yàlla rek nee na moo am pexe, moo am kàttan, jaam amul pexe, amul kàttan.
Qad intaha jeex na, mat na. Nahju qadaa il xaaji, téere bi tudd Nahju qadaa il xaaj, yoonu faj aajo. Fii xasdi zarahi cheikhina, ci góob mbayum sunu sëriñ addal xaaji. Kon alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla, al mu'inir raaji mi aji dimbali aji yaakaar, xalal lazi ca la nga xam ne ata maye na ko ministixraajin ci ak génne. Chakartuhoo sant naa ko moom Yàlla jàlla màgg na, xalal ixraaji ca génne ga, mina shaqaawati ci ak texeedi, wal istidraaji akuk jayu. Mu ne téere bi tudd Nahju Qadaayil Xaaj foofu la yem. Kon maa ngi dellu di sant Yàlla mi nga xam ne ku ko yaakaar du tas sa yaakaar, faaw mu dimbali la. Maa ngi koy sant ci lam ma génnee te muy loo xam ne ku ne bëgg na ci ak génn, mooy texee di ñàkk a texe akuk jayu. Nee mi ngi dollee sant Yàlla ci génn gim ko génne ci lépp luy xeeti texee di ak lépp lu di ak jayu. Maanaam Yàlla jay la nga jayu te yëgoo ne jay na la. Yàlla dana di jay lool ña ko soob ci ay jaamam ba ñu jayu. Tumma salaatu topp dolli teral, wa salaamuhu ak jàmmam wala dolli wóoloom maxan boole seen, ala lazi Yàlla nekk ci ka nga xam ne jamaa boole na kulal masaaya mboolem ngëneel ya. Sayyidina te mooy sunu sang alhaadi kay aji jubal, ëllësi ka nga xam ne xadd nafaa jariñ na, Muhammadin te mooy Muhammad shafihi kulli shufaha may aji rammu mboolem way rammoo ña, wala kay aji tinu mboolem way tinoo ña. Sayyidina te mooy sunu sang almamduuxi kadi kuñ tagg fil qur'aani ci alqur'aan, bil xuluqi ci jikko alazimi ji aji màgg, wal ihsaani akook rafetal, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, al ixwaani ña di ay mbokk, dawit taxaabu bi ña di waroomuk soppante, bila adghaanin ci ludul ay mbañeel. Gannaaw sant Yàlla mu dellu baamuwaat julli ci yonante bi ne Yàlla na Yàlla doole saxal teraanga ak jàmm ci sang bi nga xam ne Yàllaa ko jox mboolem xeeti ngëneel yi mu boole leen, mu tudd Muhammad, Yàlla may ko muy jariñu bay jariñ ñeneen, te mooy tinu ñëpp bu ëllëgee. Am na tin mu mag a mag ñu koy tuddee ashafaat al kubra, wax nañ ko ay yooni yoon, day xeetu ramm boo xam ne yonante bi rek la ko Yàlla jagleel. Mooy waa pénc ma bu ñu taxawee ba ñu leen doon jiital yóbbu sawara it, taxawaay bi moom na jeex rek, kuñ àkk rek ci yonante yi mu joxe ngànt ba agsi ci Muhammad nag, mooy ñaan Yàlla mu tin jaam ñi àtte leen, Yàlla daldi nangu am tinoom, daldi àtte waa penc ma, penc ma tas, ku ne jëm fa muy jëm. Sang boobu nag nee na muy Muhammad, Yàllaa ko tagg ci alquran ne ko yow de da nga amee jikko ju màgg màgg, muy wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mbokkam yaak saxaabaam ya nga xam ne dañoo doonoon ay mbokk te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax, amuñu woon dara luy nuru xeetu bañante. Wa asalu danaa ñaan Allah Yàlla bihi ci darajaam, suma bihim topp ci seen daraja, maxfiratan njéggal, tajuruni kook dana ma ñoddi li qurbihim jëm ci seenu jege, wa an yasidañi ak mu dolli ma bihi ci daraja yonante bi, wa bihimoo ak ci seen daraja, ilman xam-xam, yaquduni bopp dana ma wommat Ilaa xubbihimoo jëm ci seenug sopp. Maa ngi delluy ñaan Yàlla nag ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax ya, Yàlla dolli ma njéggal goo xam ne day tax ma gën di jege yonante bi, di gën ci jege gaayam yooyee. Di ñaan Yàlla it ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yooyee mu di ma dolli rek xam-xam boo xam ne damay wommat jëme ma ci may gën a sopp yonante bi, di gën a sopp gaayam yooyee. Wa an yakkoona ak bu nekkee an nadmu way wa wasilatan di jottalikukaay lii ñeel ma, walil muridina ak ñeel taalibe yi, ilal fadilati jëm ci ngëneel. Wa an yakkoona ak mu nekk xaawiyan di aji làq lil barakati ñeel barke. Wa an yakkoona ak mu nekk waaqiyan di aji fekk lil mahlukati ñeel alkande. Wa an yakkoona ak mu nekk shaafiyan di aji saafara liddaa yi ñeel jëpp jàngoro. Wa an yakkoona ak mu nekk daafiha shaqaay di aji jiñ gépp texee di. Wa an yakkoona ak mu nekk sababal wusooli di sababas àgg lanaa ñeel nu maxan mboole sunu lillaahi jëm ci Yàlla, walir rasooli ak jëm ci yonante ba. Wa an yakkoona ak mu nekk jaaliban di aji ñoddee lil jannati jëme àjjana lil janna. Wa an yakkoona ak mu nekk junnatan di pakk, maanaam di kaaraange di luy fekk xan xadaabin walis mbugal. Wa an yakkoona ak mu nekk sababas saxaadati di sababas texe, wal xilmi ak xam-xam, wal xamali ak jëfe, wal xibaadati akuk jaamu Yàlla. Wa an yajurana ak mu ñoddinu li xusnil xaatimati jëm ci rafetuk mucc, bi jaahi waalidil batooli ci darajay waajuru batool Fatimata te mooy Fatima. Al batool mooy ku dogu beddiku beru di jaamu Yàlla bi Fatima. Di des ci téere bi nag lépp da cee ñaan rek lim bëgg Yàlla defal ko ko ci téere bi mook bokki taalibe yi. Lim njëkk wax mooy maa ngi dollee ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax yooyee mu defal nu téere bi maa ngi mboolem taalibe yi muy téere bu nuy yóbbu ban àgg ji lépp luy mbaax ak ngëneel. Yàlla def itam téere bi mu ëmb lépp luy barke te dinu fegal lépp luy xeetu alkande, doon téere boo xam ne day saafara mboolem xeeti jàngoro yi tey dàq lépp luy xeetu ñàkk a texe, doon téere boo xam ne dañuy àggale ci Yàlla ak yonante bi, doon téere boo xam ne day dox suñ digganteeg sawara womatu nag ban dugg àjjana. Ci gàttal daal téere bii nanu ci Yàlla maye faw lépp luy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw ak jaamu Yàlla gëm gën a taamu gën koo nangu, lu daal di cay jaare nag am mucc ga gën a rafet, texe texe ga gën a mat ci darajay waajuru Fatimata muy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu far nag julli ci yonante bi jeexale ko téere bi ne salla yal na dolli tedd nga al ilahu buur bi maalikul arbaabi kay aji moom buur ya, alayhi yal na dollee nekk ci moom wal ali ak ñoñ ña, maxas sihaabi ànd ak saxaaba ya, maadaama li fekk sax na du taxal luqin boroomuk jikkoo bil adabi ci teggiin, yanaalu di am xayra matlabin ngën ji càkkutéef fi daare ni ci yaari kër ya. Wastaw tanat ak li fekk dëkkee na anwaaru dil jalaali leeri boroom màgg ga, xulooba ahli sabri xoli ñooñ muñ wal kamaali akuk mat. Yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur, moom ñay tuddoo ay buur, Yàlla na dollee saxal teraanga ci yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya, li fekk nga xam ne ku am teggiin ma ngay am lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaxira, ak it li fekk nga xam ne ña nangoo muñ ba nekk ay jaam Yàlla yu mat sëkk, Leer Yàlla ngay dëkke seeni xol. Li fekk looloo ngi am, Yàlla na Yàlla saxal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Téere bi foofu la yem. Nu seetlu ne ñaari yoon tudd na al imaamu Aliyu teg ca karamallahu wajha. Mel ne am na ñu wax karama Yàlla na doole teral allahu Yàlla wajhahu kanamam. Ñu wax ne li tax ñu jagleel ko karamallahu wajha mooy dafa mësta sujjóotal xiram benn yoon. Waaye daa mel ne am na ñu mel ne moom mësuñoo sujjóotal xiram ti taxul ñu leen di waxal karamallahu wajha. Dañ ko doon yeesalaat, yeesal bu mujj bi nag dafa gën a yaatu njàng mu njëkk ma. Ca bu njëkk ñeenteelu kaset feesutoon, fii mu nekk nag weesu na juróom ba dugg ci juróom benneel. Ku ci yoroon yenn rek te yittewoo yu yees yi mën naa andi yam yoroon rek, su fekkee màggatut ñu defal ko ko, daañu ko ko mën a mottalil la mu manqué. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dañ ci sësale bayit yi tàmbalee kun kaatiman. Kun kaatiman nag bayit yu siiw la ne sëñ bee ko def. Am na ñu ne maam Cerno Birahim la ko dénkoon, waaye taxul nag nu am ca tegtal bu wóor. Mu tàmbalee ci kun nekkal kaatiman di aji nëbbu li durri ñeel lor wal bu usaa ak wañs, mooy tiis ak naqar ak ñàkk. Tanal kon nga am xas dan jub wa taalu te kon nga kawe al jiila maas ga yaa mutaallimu yow aji xam lu jile. Yow mi sàkku xam-xam, du la Yàlla mën di teg ci xeeti lor ak xeeti ñàkk ak tiis, dee ko muñ di ko nëbb ba mel ne tegu la dara ci lor, tegu la dara ci tiis. Soo ko defee Yàlla jubal la, yëkkati la ba nga kawe sag maas. Laa tuksir bul baril ashakwa njàmbat, fekkul nekkal mutajallidan di aji góorgóorlu, xataa tazunna ba jortu annaasu nit ñi ne annaka naka yow mun amun ku ñu xéewal nga. Na nga moytoo jàmbat sa lor, del sant rek tey moytoo jàmbat. Lu la mën di dal ak foo mën di toll lu mu tiis tiis ci ñàkk ak xiif ak lu mën di doon, del góorgóorlu di ko muñ ba ku la gis defe ne yow daal ñàkkoo dara, lépp nga am, fekk na Yàlla xam ne la nga wéyee. Fal ilmu xam-xam laa yu'taa def ko jox li man ñeel koo xam ne yaxsha dana ragal tawan xiif, ba li fi nekk rabbuna sunu boroom yulhimu dana ko yenkiwal xabdan ab jaam sabooran bu di ab muñkat. Xam-xam kat Yàllaa koy joxe te du ko jox ku ragal xiif. Jaamu Yàlla boo xam ne bu nangoo muñ la, ñeme xiif, ñeme tiis ak lor, lu ko ci Yàlla teg mu nëbb ko ba ku xamul dëgg dëgg doo xam ne Yàlla teg na ko loola. Ku mel noonu la Yàlla yenkiwal xam-xam ba am njariñ, mooy la Yàlla sol xam-xam ba am njariñ. Daawim na nga saxoo xalaa darsil xulóom ci jàng xam-xam ya, mutaalixan mbir mu ngay aji yër. Yër mooy lu ñuy wax liir. Yaa way xab timsin ay gore as cam, yetta jam-jamu sus dana cumti cumti littawaa ngir ab xiif rek. Yow mi sàkku xam-xam foo tollu na nga nekk ca njàng ma di toppaat la nga weesu woon, di jéem a xam Ak di jéem a àgg fa nga àggutoon. Waaye xiif moom bu mu la téye mukk mukk. Ku xiif di téye rek muy cumti cumti fu ne mu jëm fa, ndax bëgg rek lu mu def ci biiram, kooka daal ku ñàkk ñàkk solo la, koo xam ne soo tuut Yàlla xañ ko xam-xam bam doon sàkku. Laa tastaxil bul soxlawoo bi risque ci wërsëg is ngir Rabbul wara borom mbindeef yi mutakaffilun moo di aji warlu risqal lasi wërsëgu ka nga xam ne yata'allamu dana jàng. Booy sàkku xam-xam bu la wërsëgu àdduna gàllankoor, ndax bu Yàlla xamee ne yow mii xam-xam bi ngay sàkku jëmmam rek a tax, moo lay warlul sa wërsëg. Jaam bu ne sax Yàlla warlu wërsëgam, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Waaye nag kay jàng di sàkku xam-xam te Yàlla tax da caa raw, kooku moom na rafet njort, dalal xelam ci ne Yàlla du ko wacc, du ko seetaan. Waxsha na nga ragal al ilaah buur bi, mutaxaafizan bu mu ngi aji sàmmoonteeg li diini si ñeel diineem ji, id ngir laa yenaalu du am alxilma xam-xam xaasin aji mooy mujrimun ku di aji tooñ. Mu ne nag na nga ragal Yàlla, di ko bàyyi xel foo toll, di sàmm diineem ji, lu ñu digle nga jéem koo def, lu ñu tere nga di ko sori, ndax Yàlla kat du may xam-xam ku koy moy. Maanaam mooy Yàlla lëndëm la, day téye nag leeru xam-xam ba du jàll si. Kon kii sàkku xam-xam lay tax xam-xam bi yomb ko mooy mu ragal Yàlla, di sori lépp luy xeetu mooy. Waaye bu dee mooy rek moom mooy ga lëndëm la te xam-xam leer la, mooy googu nag kon day tax xam-xam du dugg. Moo tax am na ci boroom xam-xam yu mag yee mag yoo xam ne buñ mësaa lëntale masala dañu delluwaat tuubal seen boroom. Buñ ko tuubalee rek Yàlla dal leen di baaxe, xamal leen loolee leen lëntoon. Naa ina nga sorenteeg alkawaaiba jigéen ña di way yëkkati ko ay ween, wal xawaaniya ak jongama ya, waa tasil te nga beru. In tëddu ndem na nga jege min xaa ci ñoom, laa taslamu doo mucc min radan ci alkande. Mu ne nag na nga moytu jigéen gàllankoor la dox sa digganteeg xam-xam bi ngay sàkku. Sa yitte jëpp daal na jëm ci lu baax li ngay wut, muy xam ngir Yàlla. Moytul bu baax nag jongoma bala mu laa dog gàllankoor la. Boo jegee jongoma rek boo tuut mu gàllankoor la, yàqal la, nga ñàkk la nga doon wut. Te it jongoma ji mën na laa yóbbee bàkkaar boo xam ne danga cay ñàkkee àdduna, ñàkkee ca alaxira. Laa tashtari bul jënde adduna àdduna bi uxraa ci alaxira, yaa fataa yow cam si. Man baax ku jaay ñuuran leer buddu jaa weccee ko ay lëndëm, fa sa yandamu xalsat naa reccu. Mu ne na nga moytu jaay sa alaxira jee nga xam ne moo am solo, ñu fayale ko àdduna mi dong. Fexeel ba daal bu la daray àdduna di jaral nga ñàkk sa alaxira. Alaxira rek am solo, mooy kër ga du jeex te fala lépp nekk, fii dara nekku fi. Kon nag fexeel ba bul jaay leer jënd lëndëm. Fexeel ba bu la daray àdduna xañ alaxira. Ku sàggan ba daray àdduna Xañ ko alaxiraam dana ko rëccu ji te fekk rëccu wees.
Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajiyey la ñeel Yàlla. Ay li mu ci namm jamihul mahamidi mboolem xeeti cantaange yi wala mboolem xeeti cant yi rek. Al mustahsanaati yedi ñu rafetlu, yedi yu ñu rafetlu lillahi ñeel na Yàlla. Wax ye ñoom cant yooyu xalaa arbaxati maratiba nekk nañ ci yenti daraja, maanaam nekk nañ ci yenti xeet rek. Astanaaw tagg wa alxaasu way aji jagoo bihi ci Yàlla. Moom sanaaun tagg la jaraa wow daw na min hindihi bàyyi ko fa moom taxalaa kawe na li zaatihi jëm ci jëmmam ja al muhazzamati jadi juñ màggal. Ay li mu ci